Jàppee tey li nga xam ne moo di situation politique bi fii ci diwaanu Sénégal? Yëkkati micro bi.
Waa xanaa tar rek, c'est parce que doon na jaayante doole bu metti ba nga xamante ne nii kenn mënul comprendre. Comme ni ko gars yi waxee rek, gatsa gatsa, daf mel ni gatsa gatsa lañ koy dundee fi mu ne nii.
Waaw, situation politique Sénégal moom jaxasoo rek, jaxasoo rek. Waaw, ñi xëcc jëmale nii, ñi xëcc jëmale nii. Waaye nag la ciy dëgg-dëgg moom Yàlla moo ko xam.
Ah, situation politique bi Sénégal ni ma ko gisee mooy jaay doole ak koo xam ne jox nañ ko nguur, maanaam mu ciy doxalee nu mu ko neex, dem ba mujj jàpp ni mbir mi lu mu doon la. Léegi mu jàpp mu xam ni dafa sampoon parti ànd ak ay nawleem ñëw ci askan wi laaj réew mi, jox leen ay proposition ne leen bu ngeen ma joxee réew mi dinaa def lii ak lii, dinaa sens réew mi ci seeni bëgg-bëgg, dinaa dox li ngeen bëgg, dinaa leen defal lii ak lii, dinaa lépp loo xam ne lu yàq la dinaa ko jële ci réew mi. Ba nit ñi wóolu ko jox ko réew mi. Waaye fi mu ne nii liñ gis mooy koo xam ne dafa jàpp ne dafa donn réew mi ba lu ko neex rek mu def.
Ak Ousmane Sonko mi ñu jàpp tëj ko ci kaso bi ak dissoudre li nga xam ne moo di Pastef, loolu tey naka nga ko jàppee?
Waaw, loolu kay moom jaay doole mënu koo wees. Li fi am moom ñëpp ko gis, xaman ñëpp ko xamandoo.
Waaw, parce que loolu ëmb na fi mu ne nii, ëmb na lu bari. Benn côté bi mën na ëmb ci côté de jaay doole la, beneen côté bi mën nañ koo tuddee tamit leneen. Waaw, parce que xam nga ne liñ ko fi jot di tuumaal yëpp yëpp yëpp, ba mu neex leen ay cas de fi mu njëkkee ay cas de viol, ba mu neex leen ñu ne viol amatul nangam ak nangam, bàyyi ko noonu ba mu yàgg ñu ne dañ koo toppee que leneen ba attee ko ci ba tëj ko. Ça veut dire que day nduru ko jaay doole dëgg lay joxe fi mu ne nii.
Xam nga liñ naan ku yodd saqat, xam nga koo xam ne dafa def lépp pour des ci mën a des ci nguur gi. Nga xam ne ñi jiitoon Ousmane Sonko am na fu mu jaar ak ñoom. Bi mu jaar ak ñoom foofu booba askanu Sénégal ñu bari comprendre kii lan la bëgg. Fekk booba mi ngi installé dictature bi nga xam ne moom la nekk, mi ngi ko installé ndànk-ndànk, mais boobu yegg seegutoon fii mu yegg si nii. Bi ñu demee ba nga xam ne Ousmane Sonko ñëw na fi ba mu laal Ousmane Sonko ci la Sénégalais yu bari Ousmane Sonko ñëw wax Sénégalais yi kii lan mooy jubluwaayam, ñu bari topp ko ci loolu, xam ni kii lii Ousmane Sonko wax, gëm ni li Ousmane Sonko wax dëgg la, lii jubluwaayam mooy installé fi dictature. Te booba ba mu bëggee njëkk a tëj Ousmane Sonko, loolu moo taxoon résistance boobu moo woote woon, moo taxoon nit ñi génn xeex ngir ne loolu fi amoon pour ban xañ Khalifa Sall ak Karim Wade ñu bañ a nekk di candidat, loolu mënatul nekk. Moo taxoon nit ñi di génn di xeex. Te Ousmane Sonko am na dëgg, ndax boo gisee ba tey jii ñu topp ko bawun ko ba ni dañuy tas parteem lépp ba pare jël ko tëj ko ci koso bi, jël ay tuuma gàll ko ci kawam, te tuuma yi ñu ko teg 90% sénégalais yëpp gëm nañ ni loolu ay tuuma loo yoo xam ne dara du ci dëgg. Kon loolu mënut a nekk loo xam ne maanaam luñ mën a rafetlu la, mënut a nekk loo xam ne maanaam lu kenn mën a dëggal la, ba ndax ñëpp xam nañ ni teg ko ci benn dëgg, lépp singili la ko teg.
Moom tey mu nekk ci li nga xam ne mooy hôpital bi, nee na du lekk ndax day def grève de la faim. Est-ce que bu jaaree dee ndax tey loolu du xaru?
Waaw, grève de la faim bi dafa am lu ko sabab moo tax mu def ko. Waaw, grève de la faim moom nit du jékki-jékki rek def ko ci loo xam ne amul sabab quoi. Ndax bu fekkee ne nit ñi yow ñi nga nekkal da nga gis ne toujours seen diggante ak yow mooy mayun la dara quoi. Léegi ñoom bu fekkee ñoom dañ la bëgg a téye ci seen loxo, yaa ngi dégg, bëgg leen a joxal sa bopp lekk, bëgg laa joxal yow ngay naan, te ñoom seen biir liñ lay jox yow wóolu woo ko, su la neexee nga ne loolu du ma ko lekk.
Waaw, parce que loolu waxuma la 10 jours sax, mais ñàkk a lekk benn une journée rek wala demi journée rek, lekkoo naanoo rek, mën nga ci jëlee lu raw, yaakaar naa leneen lu dul faatu sax mën na la ci fekk. Waaw, parce que mën nañ ko considérer sax que bu deewee comme mën nañ ko considérer comme xaru, mën nañ ko considérer comme dañ ko rey, parce que buñ ko considérer comme dañ ko rey, liñ ko teg la moom moo tax que lekkul naanul, loolu noonu moom moo waral grève de faim boobu noonu. Kon ça veut dire que loolu day joxe que ne dañ koo rey. Mais tamit benn côté bi mën nañ ne dafa xaru parce que mënoon na lekk, mënoon na naan, ndax teg nañ ko ay moroomam. Ku ci mel ni Khalifa Sall mu ngi fi, am na lu ñu ko tegoon. Waaw, te doon na lekk, doon na naan, kon moom waroon na mën a lekk, waroon na mën a naan.
Waaw, loolu ñu ne bu ci ñàkkee bakkanam xaru la, ñaanuñ ko Yàlla. Ñu ne bu ci ñàkkee bakkanam xaru la, dama yaakaar ne dañoo xalaatut, maanaam lan dañoo xamut lan mooy xaru.
Ki nga xam ne day xaru, dafa bëgg a xaru, kooku dafa jubloo xaru. Ki nga xam ne maanaam xam nga xiifal moom ki koy def nekkul ne ak dee la ci jublu, da koo def maanaam dañ koo jàpp tuumaal ko tëj ko ci kaso bi, amatul benn forme résistance. Kooku Ousmane Sonko mi def loolu ba muy am moyen nga xam ne mi ngi ci biti di mën a wax ak askan wi, am beneen forme résistance. Gis ngeen ko Mbàkke ba ne ko doo fi mitini, dafa génn résister dox dem ak tànkam, ñu koy dóor ak lacrymogène, teewul xuus na jàll def la mu bëgg a def. Kon boobu moyen boobu la amoon, mais il est que ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi, amatul beneen forme, te loolu loi moo ko mayee bu dul xiifal boppam maral boppam. Mais ba muy xiifal boppam di maral boppam, résister la ci jublu pour ñi nga xam ne ñoo ko teg tima yooyu mën a xam ne lii ñu ko teg teguwul ci yoon, nanguwu ko tey nanguwu ko tam, bëgg na ñu dégg waxam yow, bëgg àdduna bépp dégg loolu xam ni dañ koo tooñ. Moom moo tax muy résister noonu, mais nekkul ne xaru la ci jublu, loolu mënut a nekk xaru, même bu ci deewoon maanaam jihaad lay doon, waaye mënut a nekk xaru.
Ñàkk bañ a lekk bi loolu
Daganal tey yow nga ne après nga ne loolu doo ko
Waa léegi li la Yàlla daganal léegi loolu bu fekkee na nga ko da nga mel ne lu ko bëgg a araamal ci sa bopp, loolu moo ci laa leen la loolu sabab la. Bu fekkee ne li ngay li Yàlla daganal ci yow nga bëgg ko araamal ci sa bopp, bu fekkee ne ña la séq wóolu woo leen ngir ñu jox la nga lekk wala ñu jox la nga naan te nanguwuñ beneen lekk jógee feneen ñëw ci yow wala beneen naan jógee feneen ñëw ci yow, sañ na nga ne leen li ngeen may jox wóolu ma ko pour ma lekk ko. Léegi boobaa nga téye sa bopp, loolu ngànt la.
Boo ci jëlee faatu.
Boo ci jëlee faatu du mujj fenn, loolu ngànt la, ngànt dañ koy nangul nit.
Loolu mënta nekk xaru tey ak jamono ji, ndax jàpp nga ne Ousmane Sonko dina nekk candidat présidentiel ci 2024?
Waaw, jamono ji Ousmane Sonko man gisuma lu ko mën a tee nekk candidat, ndax bu fekkee mbir yi nga xam ne moom la ñu war a gàdd ci ndoddam pour ne mënta nekk candidat, yooyu yëpp boo xoolee fi mu ne nii teggu na. Xam nga réew am ay loi koy doxal, te amul benn loi bu ñu mën a indil fii boo xam ne mën na tee Ousmane Sonko te nekk candidat. Ndax bu dee àtte biñ ko àtte woon ci Adji Sarr, contumace lañ ko àttee, te contumace li ci yoon wax, boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo xam droit, ñoo jàng yoon, dégg nga yéen ñëpp dégg ngeen liñ ci wax, nee neen àtte boobu moom naax saay na. Kon dañuy beneen àtte la ñuy organiser waat, te fii ak 2024 àtte bu ñuy organiser waat yaakaar naa ne xëju fi. Kon mënut a nekk lu dul maanaam koo xam ne bu 2024 jotee bu ba diwee nekk candidat, yoon war na ko mën a may mu nekk candidat.
Non, loolu moom man boog personnellement man jàpp ma ne mën naa nekk, ndax mbooleem lu ko koy permettre dafa mel ne xañ nañ ko ci lépp. Waaw, loolu moom jàpp ma ne mën naa nekk. Man de boobu def ma ko sama xel boog, boo amee lu ma bett lay doon, mais moom mu ñàkk a dem moom man moom laa gën a séntu ko moom mu dem.